Socé nee nañu ñàkk na bakkanam, xaritam moo ko jam. Te ci information sax yi ma jot a dégg, nee nañ ko dañ koo fay.
Oui,
Waaw, am na règlement de compte.
Règlement de compte.
Bu ci nekk. Parce que ba tey jii nii nag waxagul moom. Moussa Ndiaye, Ibou Socé andi nañ ko néewam, andi nañ ko ala jeudi passé.
Ba suul ko, yàlla na ko Yàlla.
Ñu suul ko fële ca dëkkam ca Casamance. Samedi lañ ko rob ca Casamance, mu ànd ak ay xaritam. Ki nga xam ne nag xaritam benn bakkan la, nga xam ni le 4 février la ñu waroon a ànd ñëw Sénégal. Moom it bokk na ak mbokki Ibou Socé yi nga xam ni dem bi Ibou gaañoo, dafa am ñenn ci membre de famille déplacé wu fii Sénégal, dem Maroc pour taxawu corps bi. Mais ñu fekk fa tamit sénégalais yi nga xam ne ñoo fa nekk, vraiment ñu boole li ñu am, parce que xam nga ni néew nga di ko fayal avion, xaalis bu bari lay doon. Mais sénégalais ya fa nekk jàppale nañu ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam, ay jàmbaar lañu, ba andi néew bi. Mais ki nga xam ne mooy Abdoulahad daf maa ñëwaatal ci li nga xam ne moo am ci deewu Ibou Socé. Ñu ànd ak Mabba, ñu déglu ko.
Xol.
Dëgg la.
Ndax maanaam nit ku baax la woon, nit ku bëggoon doomu aadama la, nit ku la koo xam ne da doon sonn ci sénégalais yi nga xam ne ñoo nekkoon Maroc. Doon jëflanteeg ñoom ci lu baax, doon jëflanteeg ñoom ci xelam, ci dooleem, ci léppam. Waaw, mën nañ ne mbër mu jógee fii ñëw Maroc, ci moom ngay wàcc. Mu xam la ak mu ñàkk laa xam. Loo xam ne tey man ak moom ñoo waroon a ànd ñëw le 4 bi la ñu waroon a ñëw Sénégal, le 4 février.
Samedi ci 15 heures ci la siiw fii ci Sénégal ñu ni faat nañu ki nga xam ni mooy Ibrahima.
Waaw, samedi ay 14 heures rek.
Waaw.
La affaire la ndogal bi wàcc. Waaw, faat bi moom ni mu demee mooy que ne yaakaar naa ne tey àdduna moom li ci am solo mooy que ne tey nit koo xam ne jëflante nga ak moom ci lépp lu baax, ci lépp loo xalaat ci lu baax. Jëflante naa kooku Moussa moom, ndax ñoom ñaar xamante nañ bu baax. Waaw, ba ci jabaram sax doomu baay la koy wax, ndax Njaay la sant. Xam nga. Tey nag dogal bi mu ay faat bi moom mooy que ne loo xam ne moom jëmmi boobu da koo bett. Waaw, du coow nag, du dara. Waaw, nekkul dañoo coow, nekkul dañoo def dara. Ndax maam jàpp naa ne buñ doon coow du ko jam bam ne ko Moussa ndax man ngay jam. Waaw, xam nga maanaam diaspora tey moom li muy mébét ci yow mënoo ko xam.
Dëgg la.
Waaw, te doomu aadama dafa lëndëm. Mais jërëjëf, te yaakaar naa ne doomu aadama boo tukkee, dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla dina nattoo, jërul nga leen di fréquenté, ndax maanaam yoruñu éducation bu baax. Waaw, ndax maanaam tukki ku ne ngay gis.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp dañoo dox daje. Mais coow li daal li ko mën a indi moom man entendre la boo xam ne maa bi moom place am lañ ko jëlee. Place am lañ ko fekk mu jëlee ko fa.
Waaw.
Waaw, bi mu déggee ci oto bi nag dañu déplacé ci la Moussa daal di sëkkatal ki nga xam ne moo doon dawal oto bi muy Wilaan. Waaw, léegi nag moom bi ñu avancé ba romb place am, ci la Ibou daal di wàcc, daal di wéeru di waxtaan ak Wilaan. Ci la Moussa génne ci oto bi nag daal koy fekk fi mu wéeru mu jëm.
Kon maanaam xamee gu ñu xam moo tax Ibou ànd ak Moussa ci biir benn même oto.
Xamante nañ, ndax maanaam Ibou du xeex ak Moussa.
Ok.
Du koy xeex ak moom, ndax koo xam ne yow tey bi la natt dalee moom taxawu na la. Bi nga ñëwee mu yëkkati alalam taxawu la. Man mii bi ma jógee fii, man bi ma delloo Maroc ak léegi defagul sax 3 mois. Man naa ne jour bi ma delloo, Ibou moom ma booleeg Moussa pour Moussa jële ma ci place am yóbbu ma marché Médina. Waaw, kon kooku ñoom ñaar mënuñoo am benn problème. Ndax ba ci àjjuma bi rek Ibou Moussa ñëw na place. Mais liñ naan pexem saay saay moom, mënoo xam ban destination lay jël ak fan la jëm. Waaw, te Ibou maanaam dafa yor kayitu Maroc. Xam nga, ndax am na carte séjour Maroc, yor na fa société di liggéey. Waaw.
Mais kii Moussa nan lañ def ba jàpp ko?
Waaw, Moussa moom, Moussa bi affaire bi amee moom moo ko yóbbu hôpital.
Kan moo ko yóbbu? Ma kii Moussa moo yóbbu Ibou hôpital.
Waaw, ñoom ñoo ko yóbbu hôpital.
Boobu Ibou faatoogul.
Non, Ibou avant muy àgg hôpital faatu na, mais comme médecin. Waaw, léegi nag comme amoon na koo xam ne Ibou moom la àndaloon, doon ko lijjantil ordinateur.
Waaw.
Kooku nag moo expliqué policier, xamal ne leen kii moo ko jam.
Bokkul ak Wilaan.
Non, Wilaan moo doon dawal oto bi.
Moo doon dawal. Kon Ibou la ak Moussa ak beneen waay.
Ak beneen waay. Ak Wilaan. Ñu nekk quatre personnes.
Ok.
Waaw, ndax xaritu Ibou la, ndax moom la Ibou doon defal lu baax ba ndogal li fekk ko foofu.
Waaw.
Te moom fekkee na mbir mi.
Waaw.
Waaw, te moom dégg na naar, dégg na français.
Waaw.
Waaw, après ci la làkkee naar yi darisa, wax leen ne leen kii moo ko jam. Après nag ci la naar yi dem, te li ci gën a doy waar mooy policiers yi xamante naa Ibou dafa dugganteeg naar yi.
Ibou, waaw.
Sénégalais yi xamee noonu la ko naar yi xamee.
Waaw.
Waaw, mu nekk koo xam ne maanaam naar yi taxaw nañ xamal ko kii ne jàmbaar la, liggéey lañ ko xamee, xamee ñu ko dara ñàkk fayda. Waaw, kon tamit bu affaire bi demee noonu, kon ñoom tamit dañ ciy taxaw ni ñu ci war a taxawee. Waaw, mais daal en tout cas xam naa ne bi heure bi ndogal bi wàcc Maroc, mel ni na wax dëgg Yàlla am koo xam ne maanaam monument moo daan.
Ibou Cissé Bi Ibou Socé bi mu faatoo fële ca Maroc, dafa mel ni monument moo daanu. Te vraiment monument moo daanu. Koo xam ni dafa wutoon ñaari immeuble, ñaari appartement, benn bi moom ak soxnaam ak doomam, mais benn bi da ko luye woon ngir Sénégal yi nga xam ni dañuy ñëw te amuñu fu ñu dëkk.
Ñu ñëw këram.
Ñu ñëw këram. Ñaareel, boo fa nekkee te amoo loo liggéey, moom dala daan dalay jël ci entreprise am en attendant di la fay par weer, en attendant yow la la andi nga toppatoo ko pour nga mën a am looy dundee, loo jàppandiku pour mën a lijjanti la nga xam ni moom moo la fa andi. Maa ngi lay wax sànq, parfois nga rey benn nit, fekk rey nga mbooloo. Ki rey Ibou Socé, mbooloo la rey. Mais nañ ñëw tuuti rek ci fee yi. Fee bi moom mooy ñu bari dañoo jàppoon ni ñoom ñaar dañoo amoon problème. Ba bi ñuy dugg ci oto bi amuñu problème. Vendredi, samedi la ko rey. Vendredi Moussa Ndiaye moo ngi añee ci restaurant wu Ibou Socé. Kon koo amal problème doo ñëw añee fa. Beneen bi moom mooy am na xaritam muy Abdoulahad mii, bi mu jógee Sénégal ñëw, Ibou Socé moo ngi jël Moussa boole koog moom pour mu déposer ko ci marché Médina. Léegi nag kon ba tey yooyu mooy wane ni problème amul. Léegi nag bi nga xamee ne nag samedi bi, vendredi la añ si, samedi mu ànd ak Ibou Socé ci oto ak yeneen deux personnes. Kenn ki moom la doon régler ordinateur, kenn ki seen xarit la. Nee nañ ci la Ibou nag tàmbalee, maanaam Moussa tàmbalee na gëtëm ki nga xam ne mooy Wilaan mi doon dawal. Nee na commencé koo andil safara. Bi mu Wilaan taxaw bi taxawee, ci la Ibou moom génn ci oto bi dem di wax ak Wilaan. Ci la ko fekk nag moom it andi seytaane ki nga xam ne moom mooy Moussa. Ba bi mu jamee Ibou Socé, moom Moussa bi mu jamee Ibou Socé, Ibou Socé dañu ko: "Moussa, yaa may def lii." Kon fooge du yaakaaruñu woon. Nee nag ci la ko moom Ibou daa ni kon nañ ko yóbbu, moom Moussa ni kon nañ ko yóbbu hôpital. Kon moom jam na ko ba pare sax te xamul li tax mu def ko.
Dafa tiit, ndeysaan.
Dafa tiit.
Tiit, waaw.
Mais biñ ko yóbbee hôpital, ki nga xam ne moom la Ibou te yoroon ordinateur bi doon ko toppatool affaire ordinateur, kooku bi ñu yeggee hôpital moom moo signalé nit garde ya nekkoon foofu ni leen kii moo jam ki nga xam ne moom mooy Ibou Ibou Socé.
Socé.
Fekk Ibou Socé tamit, ni ko Sénégalais yi xamee ca Maroc, noonu la ko Marocains yi xamee foofu ca Maroc. Ci lañ ko taxaw nag arrêté ki nga xam ne moom mooy Ibou. Mais nag dafa am coow, xam nga dee bu amee day am waxi kaw ak waxi suuf, muy julli kaw, julli biral ak julli yelu. Mais li ci ëpp mooy jalousie da cee am, soxor da cee am, kiñaan da cee am. Ki nga xam ni vendredi nga añ si, mu dox loola ay courses avant vendredi, nga ànd ak moom samedi, boo leen amoon problème du ànd ak yow ci même oto. Est-ce que comprendre? Ki nga jàmm mun la ndax diw yaa may def lii, mooy foogee woon ni yow di nga ko rey. Te dafa am ñoo xam ni seen jàmm defe nañu ni amuñu noonu.
Dëgg la, laay dëgg la.
Maanaam seen jàmm defe nañu ni amuñu noonu.
Dëgg la.
Léegi nag Ibou Moussa, lu tax mu rey Ibou Socé? Maadu dañ koo yebal. Maadu dafa am règlement de compte boo xam ne moom moo jënd xeexu jàmbur. Li xew lan la? Mais enquête bi waa Maroc ñoo ngi ciy def enquête bu jéggi dayo, te balaa dina am koo xam ni dina am ñoo xam ni mën na am sax ñu tudd leen ci deewu ki nga xam ne mooy Ibou Socé. Mais enquête bi nu mu gën a gaawee gën a arranger famille Ibou Socé, ndax ñu bari dañoo defee ni dafa am ñu nekk seen ginnaaw. Te Sénégal yi dañuy def fii dara, daw dem Maroc. Te defkat bu dëkkul nag foofu, dawee fa jóge foofu day yomb. Te Maroc dafa frontière foo xam ni fii ci réew mi defkat yu bari Gambie la ñuy dugg baa Mauritanie. Te dafa frontière ak Mauritanie te oto dafay dem. Est-ce que comprendre? Mu doon deegoo xam ni deewin gu metti Sénégalais yi la, deewin gu metti famille Ibou Socé. Ibou Socé bàyyi soxna ak doom joo xam ni 2 ans la am, waroon a ñibbisi, ñibbi bi ko gënal 4 février. Te ku dem ci àll bay ñëw, sañ nga waree ñëw ñëwin bu la gënal, di préparer ñëwam, ndeke yoo ci corbillard lañ koy andi teg ko.